Allobuzz mooy sunu seen préféré. Kon aboneel ngir ngay mën di jot suñuy information en temps réel.
Jërë ngeen jëf, mbokk yéen teeroon yi safoo di seetaan Allo Buzz, da leen ak jaam si seen actualité du jour. Seen actualité du jour dañu koy dooree ak artiste chanteur bi lee di woo ci turu Sidi Diop. Moom mi leen nag daal dinañ jébbal am njaalam ki nga xamante ne ñi moo di naataangoom bi lee di woo ci turu Wally Ballago Seck, gannaaw jënnuk àdduna waaye juróom bu jigéen bi lee di woo ci turu Ajaratu Fatou Kiné Diaga. Mu nekk mbir mu metti lool, mbir mu tiis, waaye ki nga xamante ne ñi moo di Sidi Diop daal dinay dem daal di présenté ay condoléances am ki nga xamante ne ñi moo di Wally Seck, gannaaw bu mu ko daal di jéggaluwee ba pare tamit daal di koy xamal ni na ko jàppee ni rakkam, moom tamit mu daal di jàppee Wally ni magam. Loolee nag di ay kàddu yi ki nga xamante ne ñi moo di Sidi Diop, te it ma ngay jéggalu li nga xamante ne ñi moo fi daal di joto jàll ci ay wax jëm ci ñoom ñaar ñile. Moom mi leen nag di Sidi Diop moom moo daal di def mbir mi ni mel gannaaw ba nga xamante ne ñi rek nee na day soutenir Wally Seck ci moment yu metti yi nga xamante ne ñi rek daal di nay ñàkk waajuram bu jigéen, te it daal di ñàkk magam lu yàggul dara, te it daal di ñàkk ki nga xamante ne ni sax moo di waajuram bu góor boobule di woo ci turu Thione Ballago Seck. Moom mi leen nag di Sidi Diop nee na mi ngi koy soutenir bu baax a baax, te it ma ngi koy jéggalu, te it di ko xamal ni rek na ko jàppee ni magam, moom tamit mu daal di koy jàppee ni rakkam, te it mu daal di koy assurer ni wax yi nga xamante ne ñi rek day jëm ci ñoom ñaar ñi la dina fexe ba daal di koy dagg jamono jile. Loolee nag di ay kàddu yi ki nga xamante ne ñi moo di Sidi Diop. Des ba tey ci mbir mi ni mel, gannaaw ba nga xamante ne ñi rek Sidi Diop daal dinay jébbal njaalam, keneen ka ñëw seet si Wally Seck ca këram moo di Amadou Ba, nekk premier ministre bu Sénégal, njiitu gouvernement bu Sénégal. Moom mi leen nag daal dinay ñëw foofu ci kër Wally Ballago Seck, daal di koy jébbal njaalam moom tamit, gannaaw ba nga xamante ne ñi rek daal dinay yëkki ay kàddu yu rafet, daal di présenté ay condoléances am ci aji dem bi di woo ci turu Ajaratu Fatou Kiné Diaga. Moom mi leen nag di Amadou Ba daal dinay seedeel ay kàddu yu rafet ki nga xamante ne ñi moo di Wally Ballago Seck, di ko xamal ni rek nit ku yaru nga te it ku am coloré nga. Loolee nag di ay kàddu yi ki nga xamante ne ñi moo di Amadou Ba, gannaaw ba nga xamante ne ñi rek daal dinay dem foofu ci kër Wally Ballago Seck, daal di koy présenté ay condoléances am ci waajuram bu jigéen bi nga xamante ne ñi rek moo fi daal di bàyyeekoo. Bu ñii di dem di jaale ji ki nga xamante ne ñi moo di Faramaren bile di Wally Seck, keneen ko wax mënuma dem jaale ji, mënuma xool Wally Seck ci ay bët. Loolee nag du samay kàddu, ay kàddu yi ki nga xamante ne ñi rek la moo di Thiat Seck, gannaaw ba nga xamante ne ñi rek ci la fi jotoon a xew ci fàttali mu di coowal oto boo xamante ne ñi rek Faramaren bile moo ko daal di yëkki woon, daal di ko koy may. Moom mi ne nag mu daal di wëlbatiku di wax ni rek boobu lépp oto ba ko Wally may dara baaxu si, gannaaw ba nga xamante ne ni sax taxawoon na ca kaw seenu Sidi Diop tamit di ko ñaanaat oto. Loolee war nag jamono jile nee na dafay am ay rëccu rëccu yoo xamante ne ñi rek jëmale na ko ci Wally Seck, tax mënul dem daal di koy jébbal ab njaalam. Moom mi ne nag moo daal di yëkki yooyu le kàddu, daal di koy jëmale ci ki nga xamante ne ñi rek moo di Faramaren bile di Wally Seck. Nee na mënul xool Wally Seck ci ay bët jamono jile nag mi ngi am ay rëccu rëccu. Loolee waral nag boobu ba léegi mënul dem daal di koy présenté ay condoléances moom mi le di Thiat Seck. Leneen la ñuy wax, gannaaw ba nga xamante ne ñi rek kii di Fallou Benjamin nekk foofee ci Ramdan daal dina yëkki ay kàddu ci ab interview, ay kàddu yoo xamante ne ñi rek mi ngi ko jëmale ci ki nga xamante ne ñi moo di Adamo. Moom mi le nag di Adamo daal dinay àddu jëmale ci mbir mi ni mel. Nee na rek ñu bari ak ci ay Faramaren wala sax ñoo xamante ne ñi nekkuñ ay Faramaren ñu ngi koy envoyé boobu lépp interview, waaye nee na li nga xamante ne ñi Fallou Benjamin moom la def loolee waree fam la, te bu yëkkee ay kàddu yu ñaaw daal di koy teg ci ndoddam, nee na loolee dara nekku ci, ndaxte loolee Fallou Benjamin da ko daal di aw war. Nee na jamono jile moom nag talul loole. Nee na nag moom lenn rek la tal mooy daal di soutenir ki nga xamante ne ñi moo di waykatam bi lee di woo ci turu Wally Seck ci moment yu metti yi nga xamante ne ñi rek ci la daal di nekk gannaaw bu mu ñàkkee waajuram bu jigéen bi le. Mu nekk mbir mu metti loolu. Nee na jamono jile focus rek ci Wally Ballago Seck la daal di def. Moom mi la di Adamo daal di yëkki yilee kàddu, waaye nee na loolee Fallou Benjamin daal di def, nee na loolee dara nekku si, loolee waree fam la, te it bu gisee loo xamante ne ñi rek neexu ko ci man, am na droit daal di koy wax. Loolee nag di ay kàddu yi nga xamante ne ñi rek moo di Adamo, gannaaw ba nga xamante ne ñi rek ñu bari ñu ngi koy envoyé boobu lépp interview di wax ni rek Fallou Benjamin dafa daal di yëkki ay kàddu yoo xamante ne ñi rek neexul dara, daal di koy teg ci ndoddam. Leena loolee nag dara nekku si, te it loolee waree fam la. Loolee nag di ay kàddu yi ki nga xamante ne ñi moo di Adamo, te it nee na moom kii di Mbaye Si Ndiaye sax bu ko defoon loolee, te it Amady Badiane bu ko defoon, nee na loolee yoonam nekku si. Moom jamono jile rek ci kenn rek la focus, mooy Wally Ballago Seck, te it nee na ñooñee ku leen laal laal Wally, kon nag du leen daal di laal. Loolee nag di ay kàddu yi ki nga xamante ne ñi moo di Adamo. Moom mi leen nag daal di nay xam ne ni jamono jile ci kenn rek la focus, muy waykatam bile di Wally Seck, ngir daal di koy soutenir ci moment yu metti yi nga xamante ne ñi rek ci la daal di nekk gannaaw bu mu ñàkkee yaayam bile.
Nga xamante ne ni rek ku ko daal di bëggoon la, te it moom tamit da ko daal di bëggoon. Nee na jamono jile ci moom rek la focus ci jamono yu metti yi nga xamante ne ni rek ci la daal di nekk. Daal di àddu wax ci coowalu jëkkëru Amina Poté bile di woo ci turu Malick Naar, gannaaw ba nga xamante ne ni rek am mbër bu nekk foofee ci diwaanu Amérique di woo ci turu Jëf Jël daal di ne yëkkee ab plainte daal di ko koy jagleel, gannaaw ba nga xamante ne ni rek dafa jàpp ni daf ko yoreel ay kopparam, te it yooyu le koppar nangu ko ko fay. Loolee war nag mu daal di koy yóbbu ca yoon. Gannaaw ba nga xamante ne ni rek ba mu nekkee foofee ci tribunal ba, ma ngay daal di vidéo boppam di wax ni rek ki nga xamante ne ni moo di Malick Naar du ko daal di yoreel xaalisam. Te it nee na ki mu yërëm rek moo di Amina Poté, ndaxte jëkkëram jile trian la, te it daal dinay triande ñu baree bari foofee ci diwaanu Amérique. Loolee nag du samay kàddu, ay kàddu ki nga xamante ne nii rek moo di mbër bi la di woo ci turu Jëf Jël. Waaye moom mi la di Malick Naar, gannaaw ba mu daal di àddoo jëmale ci mbir mi ni mel, moom mi la nag daal di ne xam ne ni loolee dara amu ci, te it kookee la ko tax a jóg rek mooy daal di yàq deram. Loolee nag di ay kàddu yi ki nga xamante ne nii moo di Malick Naar, gannaaw ba nga xamante ne nii rek mbër mi la di Jëf Jël daal dina koy porter plainte, gannaaw ba mu waxee ni rek wàllum koppar la boo xamante ne nii rek da ko daal di yoreel ne du ko daal di fay. Loolee nag di ay kàddu yi ki nga xamante ne nii moo di Jëf Jël. Wax ci leneen mu di wàllum politique, gannaaw ba nga xamante ne nii rek kii di Aïda Mbodj daal di nañu koy téye ci li nga xamante ne nii moo di parrainage yi. Moom mi leen nag daal di nay wax ni yile élection présidentielle yu 2024 yi ñu jëm, incha Allah, le 25 février bi le. Moom mi leen nag daal di nay wax ni rek ki nga xamante ne nii moom lay jàppale mu di Bassirou Diomaye Faye, ndaxte moom mi leen daal di nay xam ne ni rek Aïda mooy Sonko, waaye tamit Sonko mooy Diomaye. Loolee nag du samay kàddu, ay kàddu yi ki nga xamante ne nii rek la moo di Aïda Mbodj, gannaaw ba nga xamante ne nii rek nee na du mës a def ak dialogue ki nga xamante ne nii moo di njiitu réew mi di président Macky Sall. Moom mi leen nag moo daal di yëkki le kàddu, moom mi leen di Aïda Mbodj, gannaaw ba nga xamante ne nii rek daal di nañu koy téye ci parrainage yi. Moom mi leen nag di Aïda Mbodj nee na ki nga xamante ne nii moom lay jàppale moo di Bassirou Diomaye Faye, ndaxte ki nga xamante ne nii mooy Aïda moom mooy Sonko, waaye tamit Sonko moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Loolee nag di ay kàddu yi ki nga xamante ne nii moo di Aïda Mbodj, gannaaw bu ñu ko daal di téye ci yile parrainage. Alxayri daal dinay jiib gannaaw ba nga xamante ne nii rek moom mi lee di woo ci turu Amina, bokk ci série bile di Famille sénégalaise. Moom mi lee nag daal dinay dégg alxayri gannaaw ba nga xamante ne nii rek ko takk sax ab tubaab la. Moom mi lee di Amina nekkoon ca série boobe nga xamante ne nii rek daal dinañu ko fay ràññee bu baax a baax. Moom mi lee nag daal dinay marié wu niki démb ci dimanche bi, gannaaw ba nga xamante ne nii rek daal dinay célébrer mariage. Moom mi lee di Amina, ñu koy souhaiter heureux ménage, moom mi lee di Amina. Addu wax ci Bouba Ndour, moom mi lee nag daal dina yëkki ay kàddu jëmale ko ci fédération bu football bu Côte d'Ivoire, naaw ni nga xamante ne nii rek la ñu daal di doxalee ak waa FIFA. Moom daal mu jàpp ni fédération ivoirienne de football bi ni ñu daal di pamti pamte FIFA, loolee daal jàpp na ni du yoon. Loolee waral nag moom mi lee sax mu ni match Sénégal ak ki nga xamante ne ni moo di Côte d'Ivoire, moom xelam dalu si, ndax waa Côte d'Ivoire ni nga xamante ne nii rek noonu la ñu def waa FIFA daal leen di pamti pamte. Nee na loolee daal dalul si xelam. Loolee nag di ay kàddu yi ki nga xamante ne ni moo di Bouba Ndour. Ci wàllum tàggat yaram sax la ñu koy daal di jeexale, naaw ba nga xamante ne ni rek boobu le match ni ki tey ci altine gi mu di Sénégal Côte d'Ivoire, mu di huitième de finale yi nga xamante ne ni rek moom la ñu waral football ni ki tey. Waaye ñu jàpp ni sax ki nga xamante ne ni moo di Pape Gueye moom du mën a jouer ci match bi la, gannaaw ci ab gaañu gaañu boo xamante ne ni rek daal dina koy am foofee ca entraînement ya, nekk loo xamante ne ni nag dina nekk manquant boo xamante ne ni rek dina sonal gaynde yi. Waaye ñu xool sax kan moo war a remplacer ki nga xamante ne ni moo di Pape Gueye ni ki tey. Aw ñuy wax sax ki nga xamante ne ni moo di Gana Gueye wala sax ki nga xamante ne ni moo di Nampalys Mendy, kan moo si war a ñëw daal di taxaw, wala Aliou Cissé nan la war a def pour mën a daal di remplacer ki nga xamante ne ni moo di Pape Gueye, moom mi nga xamante ne ni da doon jouer rôle bu am solo ci milieu terrain bi. Manquement Pape Gueye boobee du mën a feeñ. Mbokk ñu doon teewlu ci Allo Buzz, lii la ñu leen indi doon ci xibaar yi gën a fës. Leen dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.